Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mbokk yi tedd yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dellu si nañ ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi ko jagleel bés yi di bés yi weeru koor. Bala ñoo tàmbali waxtaan wi nag, ñi ndokkeel mbooleem équipe bi nga xam ne mooy équipe yi Melben, di ndokkeel mbooleem ñi nga xam ne ñooy seetaan Melben ci àddina bi ci bés bu màgg bi di bési Laylatul Qadri, di guddi bési Laylatul Qadri. Ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla yewenal lépp suñu koor yëpp, Yàlla nañu ko Yàlla nangul ak lépp luñ ci def ci jaamu Yàlla, Yàlla may ñu teewee ko déwén ak yeneen i at, incha Allah, ànd ak wér ak jàmm ak tal, te barkeel lépp lu ñu may. Mbokk yi nag, 16 ci weeru koor ci atam juróom-ñeenteel di neuvième, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ko woon Tëbbuk, gannaaw bu mu amalee xare bi nga xam ne mooy xare Tëbbuk. Loolu ñu ngi tolloon ak 5 fan ci weeru janvier ci atam 634. 16 ci weeru koor ci atam 927, tolloog 29 ci weeru juin ci atam 1521, ci lañu amaloon première ajjuma ci dëkk bi nga xam ne moo di Belgrade. Belgrade nag di benn ci dëkk yi nga xam ne ñoo di dëkk Europe yi. 16 ci weeru koor ci atam 127, tolloog 732 ci ati tubaab, ci la jullit ñi tàmbaleen di ubbi fi nga xam ne moo di France, di fa dugal l'islam, gannaaw bu ñu ubbee dëkk bi nga xam ne mooy dëkk ab Espagne. 16 ci weeru koor ci atam 1321, tolloog le 15 décembre 1903, ci la Cheikh Ahmed Bamba gisoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko li nga xam ne moo di wirdo murit, di loo xam ne guléet muy ñu koy jox li nga xam ne moo di wirdo boobu. Mu wirdo boobu nag ci bés bi ci la tàmbali ci guddi Laylatul Qadri. 16 ci weeru koor ci atam 1342, tolloog le 30 avril 1924, ci la Cheikh Ahmed Bamba dajale woon lenn ci ay taalibeem, sàkku ci ñoom nag ñu bindal ko li nga xam ne moo di kaamil ak seeni loxo. 16 ci weeru koor ci atam 1381 ci gàddaay gi, tolloog le 2 mars 1962, ci lañ amaloon daje bi nga xam ne mooy daje Accra, ci wooteek président bu Ghana ba woon Kwame Nkrumah, wala ngir waxtaanee yan anam lañ mën a jaar pour Afrique nekk benn. 16 ci weeru koor ci atam 1481, tolloog le 10 avril 1991, ci la Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop defoon kalimaam bu am solo bi nga xam ne jàngoon na ko ci kanami borom xam-xam yu Al Azhar Sharif bi ñuy teewee Laylatul Qadri ca Égypte, ci teewaayu borom xam-xam yu bëri. Ñu jox ko nag mu wax ci turi mboolem borom xam-xam yi teewoon ndaje ba, mu def fa kàddu gu am solo. Keroog ñëpp dañoo yéemu ci luxal arabiya bu rafet bi nga xam ne moom la doon lakk. Fukk biñ xëyee journal yëpp bind ko docteur Ibrahima Mahmoud Diop. 16 ci weeru koor ci atam 1436, tolloog le 13 juin 2016, ci lañ amaloon daje bi nga xam ne ci lañ doon formé fondation Mohammed VI, bu muy fondation boo xam ne mooy boole borom xam-xam yi ci Afrique. Mu wuutu nag Rabitatu Alam Ulama al Maghrib wa Sénégal nga xam ne Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop moo ko jiitu woon. Gannaaw bu mu génnee àddina moom Oustaz, marocain yi gis ne rabita boobu dañ ko war a gën a yaatal, bañ ko yemale rek ci borom xam-xam yu Maroc ak Sénégal, waaye dañ cee war a boole mboolem borom xam-xam yu Afrique yi. 16 ci weeru koor ci atam 1430, tolloog 4 fan ci weeru septembre 2010, ci Cheikh Ahmed Tidiane Al Khalifa, Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, doon teral benn Mauritanien bu ñuy wax Cheikh Mouhamed Wulu Cheikh Abdallah, di kenn ci doomi muqaddam Baay yi gën a mag ca Mauritanie, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne defoon na ko, te mooy jël firi alquran bi daan bàyyi di firi Mauritanien yi alquran ci arab, Mu jël ko, bind ko, def ko ci juróom benn volume, tuddee ko Min Riyaadi Tafsir, mu nekk firi Alquran boo xam ne bu am solo la. Loolu nag seddoon xoli képp kuy taaliba wala képp kuy jullit, rawatina al xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Mbokk yi, ñu gën a àddina ci bis bi nag bokk na ci journaliste bu mag bu ñuy wax Ibrahim Nafi ci Égypte. Moom nag moo jiitoon journal bu ñuy wax Al Ahram. Mu ngi gane àddina ci 26 fan ci weeru koor ci atum 1356, tolloog le 29 novembre 1937. Ñi nga xam ne nag ñoo ci génne àddina bokk na ci Cheikh Mouhammad Ibnu Abdallah Ibnu al Hasan, di sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu gën koo xamee an Nafs Zakiya. Moom mi ngi génnoon àddina ci 26 fan ci weeru koor ci atam 1145 hijriya, tolloog 17 fan ci weeru décembre ci atum 762. Mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci xew-xew bi nga xam ne mooy Laylatul Qadr. Laylatul Qadr, borom xam-xam yu bari dañ ne mooy 27, guddi 27 ci weeru koor. Ñuy wax loolu, li tax ñu wax ko mais dañoo gis ne baat Laylatul Qadr yi tudd nañ ko ñetti yoon ci saar bi, te saar bi juróom-ñeenti aaya la. Boo jëlee ñetti yoon multiplier ko ci juróom-ñeent, mu jox la 27. Loolu benn la ci nga xam ne mooy seen firnde. Laylatul Qadr nag, Yàlla tabaaraka wa taala nee na xayru min alfi shahr. Alfi shahr boo ko xoolee mu ngi tolloog 83 at ak 4 weer. Am na ñoo tamit alfi shahr mu ngi tolloog 70,000 weer ak 20, wala 70,000 weer, 70,000 heure ak 20, 70,000 heure ak 20. Loolu mooy tolloog alfi shahr, 70,000 waxtu ak 20. Ba tey ci xew-xew yi nga xam ne xew na ci guddi gi, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon yoonu murit Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu. Depuis boobu ba léegi nag, bés bi Cheikh Ahmed Bamba jotee yoonu murit ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bés bii ñuy wax ak yéen, mu ngi war a toll ci 100 at ak 18 ak 4 weer ak 13. Ki njëkk jël nag yoonu murit jëlee ko ci Cheikh Ahmed Bamba mooy Cheikh Ahmadou bun Alxasan Alhamadi Alxasani. Moom Cheikh Ahmed Bamba dund na ci yoonu murit 23 at ak 7 weer ak 4 fan. Mbokk yi, ñu ànd ak ñaan gi nga xam ne moom la ñuy tëjee suñu waxtaan: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wala nga ne allahumma ballighna laylatal qadri waj'alna fiha min utaqaika. Mbokk yi, ngeen ànd ak seen mbokk Baye Thiam bu Zeyna ci waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko jagleel xew-xew weeru koor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.